Mbokk yi ñuy seetaan ci inforewmi.com, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak ñun inforewmi.com ci seen émission bu mag bi ñu tuddee Nuxtatul Asrar. Nuxtatul Asrar nag, buñ ko waxee, ay mbóot yoo xam ne si wala ay tomb yoo xam si dañ koy génnee ci asraar, baaxe ko ñi nga xam ne si ñoom ñoo ñuy seetaan waaye di ñu topp ci émission bi. Niñ ko defee bii passé, xam ngeen ni ñu ngi doon waxtaanee li nga xam si moom moo di kànnaar ak yëfu mag, muy ndomb gu am solo googu nga xam ne si dégg ngeen ni ko ki nga xam si moom moo di Serigne Souhaïbou Mané leerale woon ak ñi nga xam si ñëpp jot nañoo seetaan émission boobu. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Gis tamit commentaire yi nga xam si xëy na def ngeen ko ci émission bi, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Bala ñoo guddalaat rek, dañuy ànd ak ki nga xam ne si du ñu wéet ci Nuxtatul Asrar, moom lañ ciy àndal saa su ne, muy Serigne Souhaïbou Mané. Serigne bi, maa ngay nuyu bu baax, di amaat mbégte boobu ba léegi ci émission bi nga xam si moom lañ mujjoon a def. Ma bàyyi la rek nga nuyoowaat ak ñi nga xam si ñoom ñoo ñuy seetaan di ñu topp ci émission bu mag bi di Nuxtatul Asrar. Nga tàggoo, nga nuyoo ak mbokk yi, ñu door a dugg ak yow ci li nga xam si moom moo di li ñuy waxtaane tey.
Jërëjëf Eline. Salaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi zawi ridwani wa tamkin. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla jubal sunuy kaddu ak sunuy yëngatu ak sunuy dal. Di ziyaare Cheikh Sidi Muxtaar, comme niñ ko tàmmoo di ko waxee, di sunu xalifa, xalifa yoonu murit gépp. Yàlla Yàlla yàggal ko fa, mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak seex sépp ak mboolem kilifa turux yi nekk Sénégal yëpp. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di leen ziar.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou ci nuyoo yi am na solo. Tey nag, niñ leen ko waxee mbokk yi, ñi ngi ànd ak yéen ci Nuxtatul Asrar. Tey nag dañuy waxtaanee leneen loo xam ne si tamit dañ koy fekk ci biir asraar, ndax sëriñ bi wax nga ko, asraar mooy loo xam ne si affaire secret la, maanaam lu nëbbu. Tey am na ay mbóot yu bëree bëri yoo xam ne si mi ngi ci, mais tey li ñuy waxtaane mooy asraar ak lu jëm ci wàllu sunguf, c'est-à-dire nan lañ mën a liggéeyee ci wàllu sunguf, ci wàllu asraar. Tey moom la ñuy waxtaane. Mu mel ne ñi ngi tiim ñaari sunguf yoo xam si xam naa boo duggee léegi di nga ko leeral. Mais sëriñ bi, man ci sama laaj bu njëkk mooy man dama jàppoon ni asraar rek, asraar maanaam duñ ko booleeg ay sunguf. Man dama jàppoon loolu. Tey bi ma ñëwee nga ñu war a waxtaane loolu, nekk na lu ma xaw a jaaxal, ndax sama laaj bu njëkk loolu mën nga ñu ci leeral?
Waaw Alioune, sunguf ak asrar, sunguf ci asrar la bokk, ndax lépp nañ koy delloo ci dalil bi muy Alquran. Dégg nga xam ne mooy sunu trésor. Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala wàcce ko, jaarale ko ci sunu sang tëdd bi di alayhi salaatu wasalaam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alquran moo ñu waxoon ne an najmu wa sajaru yasjudaan, garab yi law ak yi lawul dañuy sujootal Yàlla. Te Alquran, asrar, tudd Yàlla daf ci am pàcc bu rëy wala moo ci gën a mag. Dégg nga, ñun boobu ci lañ jàngee ne xam ne kat ndekete sunguf am na mbóot mu rëy wala paar bu rëy ci biir asrar. Ñu gisaat ci encore ne garab bu ci nekk wala boog ñu ci ëpp am na turu Yàlla yoo xam ne moom lañu correspondre. Ak ba ci nit ñi utee garab sax, da nga jàng Fatiha wala moo xam nooy tudd lu méngoog loola dafa am ci biir. Loolu moo ñu xamal ne kon garab am na ci pàcc bu mag.
Ayca, kon comme garab am na ci pàcc bu mag ci biir asraar, tey dafa mel ne am na loo xam si di nga ñu ko baaxee mu jëm ci wàllu sunguf yi nga xam si moom lañ koy waxee. Mais tamit sëriñ bi, bala ñoo jàll ci loolu, dama lay laaj benn laaj boo xam si tamit bëggoon naa ko xam, parce que di nga gis ñoo xam si dañ naan garab dafa am nuñ ko war a utee ak garab yi nii ak nii lañu mel. Tey garab maanaam ndax dafa am ay garab yoo xam ne spécial rek soo ca demee day am la nga bëgg, wala dafa am yeneen façon garab yoo xam si tey boo ciy ñaan Day am, day méngoog ci ni nga ko waxee, turu Yàlla boo xam si dafa ànd ak moom wala yooyu. Tey ci sunguf yooyu ak ci garab yooyu, yan garab lañ ci mën a jàpp ni tey mën nañ ko liggéey mu nekk ci biir asraar, te buñ ko liggéeyee mu nekk luy jariñ doomu aadama?
Waaw, xam nga Alioune, question bi nga wax doon na question bu am importance pour nit ñi xam ko itam mën ci jëriñ. Garab bu ci nekk dafa am utin ak waxtu yi, ndax sirru bi tax muy doxal loolu la. Xam nga boo xoolee garab, ñett mooy jëriñ ci garab: mooy xas, mooy xob yi, mooy reen bi. Xas mën nga ko utiliser noonu, xas mën nga ko def sunguf. Xob yi kazalika mën nga ko def noonu, mën nga ko def sunguf.
Mais benn bu nekk ci ñoom bokkul ak li beneen.
Déedéet. Léegi nag ñett yi ma lim, bu ci nekk ci yooyu boo koy ut pour nga jëriñu ci sa sàkku teef, dafa am ay waxtu. Waxoon naa ko fi, wax naa ko fi ay émission bari. Ni nga xamee ne suuf si noonu lay waree jant bi, dégg nga, xam dana ko wër 365 jours yu tegal kaaru bis. Noonu la sirru garab di toxoo ci garab, nga xam ne waxtu yi day wër dem ci xob yi, waxtu yi day wër dem ci xas mi, waxtu yi day wër dem ci reen yi. Masalan ma maye ko comme lu ci mel ni xobi garab tey jii, boo ko bëggoon ba ko utiliser mu amal la njëriñ ci li nga bëgg, da ngay bàyyi ba guddi, dégg nga, waxtu nga xam ne soowu jant la jëm suba, ndax dañ ne secret garab fa lay fanaan, maam garab lay secret ci xob yi lay fanaan guddi gi. Moo waral ngay dégg bu guddee garab yi di xotom. Kon ñu xamee ne képp ku bëggati xob, foofu nga koy dàkk pour mu mën la jëriñ. Ku bëgg xas mi, suba digg maam bëccëg ba jàpp digg bëccëg. Ku bëgg reen yi, gannaaw tàkkusaan jàpp sowu jant pour mu jëriñ la. Léegi nag garab bu ci nekk ak niñ koy utee. Am na ci garab yoo xam ne boo fay dem say poos dafay fees dell ak xaalis, ay weccit nga ci def.
Garab yooyu moom waroon naa ko xam.
Waaw, comme garab yi nga xam ne dafay ubbee, comme tey jii masal lu ci mel ne wasu soor, am na ci yoon yoo xam ne boo ci dem say poos day am xaalis, ay weccit.
Boo demee da ngay it xaalis bi da nga koy indiwaat.
Da nga koy def sa poos, waaw.
Da nga koy def.
Indiwaat. Say poos day fees dal ak ay weccit pour loolu, pour ubbi. Am na ci bo yoo xam ne wasu soor yoo xam ne tey jii boo fa demee soow nga fay xëpp. Yaa ngi dégg, bu dee pël yi soow lañ fay xëpp, wax fa ay jat. Yaa ngi dégg. Waaye pour wala doole gi nga xam ne alxuraan am na ko, jël masal Fatiha, ñetti Fatiha rek jënd na garab bu ci nekk. Nga xam ne ñetti Fatiha rek garab boo ko tari, maanaam mboolem garab yi loo ci ut da nga ko jox sàkku téefam. Léegi nag garab encore bu ci nekk dafa am ci jamono yi ñu ko mën a sangoo ak jamono yi ñu ko mënta sangoo. Am na jamono yoo xam ne am na garab yoo xam ne boo ko sangoo ci jamonoy noor lay tëj. Am ci garab yoo xam ne boo ko sangoon ci jamonoy nawet mu tëj la. Am garab yoo xam ne boo ko sangoo ci jamonoy noor mu ubbi la. Am jamono yoo xam ne boo ko sangoo ci jamonoy nawet mu ubbi la. Am jamono garab yoo xam ne boo ko sangoo ci ñaari jamono yi ëpp da lay ubbi. Loolu tamit dafa mat a xam. Lu ci mel ni alom moom mën na ci jamono yëpp. Waaw, moo tombé kënzu, tur Yàlla ñoo kënzu. Yaa ngi dégg, Yàlla mi koomal. Nga xam ne kon day dellu ci la ma la waxoon sànq, ne la garab yi am nañ secret ci tur Yàlla. Encore tamit yu bari ci garab yi li tax muy faj, comme yi sunguf yi danañ ci ñëw léegi. Am na ci yoo xam ne boo préparé defar ko su sunguf ba noppi, ay tur Yàlla wala ay laay alxuraan moom ngay jël defar ko saafara. Boo ko defaree saafara ba noppi nga kaasee ko sunguf bi. Xam kon dugg na si lasaraar, parce que laay alxuraan nga jël wala xaatim, dégg nga, wala ay tur Yàlla yoo jël baabu ko def ko adat, so kaase ko pour mu mën la jëriñ. Kon nga xam ne asraar Garab mënta dem bàyyi asaraar.
Aywa mbokk yi, kon mi ngi noonu, muy li nga xam si tey moom la ñuy waxtaane, muy sunguf ak li nga xam si moom la secret bi ñuy def ci moom ba mu dugg ci biir lasraar. Serigne Souhaïbou Mané nag moom lañ ciy àndal ci Nuxtatul Asrar. Serigne Souhaïbou Mané, gis ngeen adresse am, maa ngi leen koy wax saa su ne, moom moo di Yoff Apix 2, ca hôtel bi ñuy wax Via Via. Numéro téléphone Serigne Souhaïbou Mané, xool leen ko, mi ngi noonu ci suufu écran bi. Moom la ñuy àndal ci Nuxtatul Asrar. Serigne bi, ñu dugg ci li nga xam si nag moom lañ waxtaanee directement. Dama gis nga andi fi ñaari sunguf, bii dafa verte, bii mu mel ne dafa xaw a xonk, dafa xonk. Ah, tey ñaar yi lan lañ ci mën a baaxee ak mooy yan sunguf ak nan la ko nit ñi mën a jariñoo?
Waaw Alioune, sunguf yi boo gisee ma indi ko ngir wane ko, li ma koy faral di wax saa su nekk rek, jublu ci dimbalanteeg jaamu Yàlla yi. Comme jamono dafa yàqu, pexe yi bëri na, société yi xeexante yi fa am dafa bëri, te kenn nangootul bàyyi kenn. Li may wax toujours, faral di wax nit ñi mooy doomu aadama bu ci nekk daal na ngay fexe sàmm sa bopp. Maanaam bul yéene képp kenn lu bon, bul ëmbal kenn lu ñaaw, waaye aaral sa bopp, sàmm sa bopp ba képp koo xam ne jóg na ngir dal ci yow wala ngir pexe pexe bu ñaaw wala pexe bu bon, maanaam mu dellu ci kawam. Ndax dañ ne yéene nekk la borom a ciy fanaan, dégg nga. Moo tax ñu indi sunguf yi, xeeti sunguf yi, wane ko. Ak it nga xam ne wàllu seytaan tamit doon na mbir moo xam ne sonal na nit ñi lool. Maa nga ci école yi, maa nga ci danse yi, ni nga xam ne nit ñi bàyyuñ ko. Boo xool nit ñi seen xeeti sol yi ñu gàtt yi bon yi ñu sol, nga xam ne fuñ toll maa ngi leen di pénétrer, di leen dugg. Moo tax ñu indi ko pour dimbaleen ci dimbalante ci doomu aadama yi. Ñu tàmbale ci benn bi, moom la ñuy wax gasi. Waaw.
Gasi daa mel ne turupal la.
Waaw, gasi mi li ko tax a jóg mooy xeex. Maanaam boo nekkee ci place wala nga dend ak nit boutique wala nga bokk nit fenn fu ngeen di liggéeyee wala nga doo bokk nit benn kër, mu lay sànni la bon, di la coow ak yow bi su set, wala du la may jàmm, wala koo xam ne di la tëkku wala di suul sa place nangam, ay xeeti gàllaaj yu bon ak yu mel noonu, wala fu mu toll daal du la may jàmm. Gasi bi boo ko jëlee tibb ko ñetti tibb, sango ko, bu la gisee ci tooy tooy bi lu bon dana dal ci kawam. Bu la gisut ci tooy tooy bi dana la may jàmm wala mu abal la, wala nga jég-jég rek maa ngi gis mu génn kër gi, mu génn ne dem. Amoon naa ci benn cas, benn waaye ju dëkk caare fi nekk këram am ku mu fa suulooyee. Moom nag moomu kër gi dafa luwee. Bi mu luwee kër gi appartement la jël suulee beneen nit. Waa ji toog 3 weer yoo xam ne nangu koo fay. Mu woo borom kër gi, borom kër gi mënu ci dara. Waa ji nag ci ma nettali, waa ji ku ñaaw làmmiñ la ak di ko toroxal ci kanamu njabootam, ndax am na doom, am na jabar ba am ñaari doom, ba jabaram nekkoon ci état. Ndax période bi muy ñëw ci man loolu la ma waxoon, dana ma sama jabar fu mu toll dafa sori, mu ngi ci weeram, te may koy bàyyi ak sa waay ci kër ga daa uur, ndax sa waay yu ñaaw la may def sama kanamu soxna, sama kanamu doom, te capable na, te it day dugal jigéen bu dégg bëccëg sama kër. Woo naa huissier, huissier ne ma lii boo ko yóbboo ci yoon juga ko daanu lay indi, parce que yoon dafa tere ñu luwee la nga suulewaat. Bañ jiboo ma jox ko lii, ba mu demee ma ne ko defal ko ni ma la waxee nag. Ba mu demee ci ëllëg sa moom moo, wallahi lazim, barke si Alxadim, moom moo oo téléphone ne ma sëñ bi, ma ne ko mu ne ma dafa am lu ma lay wax. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma soxna si mujj naa mucc, doom bu góor. Ma ne ko ah alhamdulilah, loolu de gaaw na, yow dem nga fi jógee rek soxna si kii am tout tànk. Mu ne ma beneen affaire bi ma lay wax nag mooy gis nga ba nga ma joxee affaire bi, ba ma xëyee dama xëyee dem liggéey rek sangoo affaire bi bi may liggéey ji. Ba ma ñëwee ñu woo ma wax ma ne ma soxna si am na doom, ma dem hôpital jóge fa ñëw ñibbi si kër gi. Sama taaw bu góor bi ne ma papa tonton diw mu ngay tuxu, fekk dama dégg ñuy daaj ci kër gi, mu ne ma tonton diw mooy tuxu. Ci la ma ndeysaan may ma raamu kayit yi, mooy kayit yu weex yi may faral di bindee, nga xam ma raam yi golob bi la ma ci may ne ma damay gis nga yor raam yi ndax di nga ko soxla. Ma ne ko waaw, ci la ñëw indil ma ko. Moom nag duñ ko tibbee mukk ak loxo, paaka lañ koy tibbee.
Lu tax?
Waaw, dafa danger. Te it kenn du ko sangoo tegaloo, sangoo bu tegaloo. Maanaam boo ko sangoo masalan benn yoon tey, mën ngaa toog lu mat une semaine wala weer doo ko sangoo, ndax dafa fort. Ndax boo ko sangoo lu bari rek, maanaam dañ ne kaaraange bu ëpp baaxul ci nit, waaye dafay tëj nit. Nii nga koy tibbee comme nii, day am këriñ tamit ci biir ngir seetaan bañ koo jéggi. Waaw, nii lañ ko tibbee. Boo ko tibbee nii peel def ci ndox, tibb ko ba muy ñetti yoon, def ci ndox, doo ko sangoo. Saa su nekk day am këriñ ci biir. Moom noonu lañ koy sangoo, muy gasi. Biñ koy liggéey tamit, bis bu ñaaw, bis boo xam ne rafetul, bis boo xam ne rafetul la tukki wala rafetul la daloo dara wala bëgg cee sanc wala yu mel noonu, ci lañ koy ut, ci lañuy ut li nga xam ne moom lañ def sunguf nii, dégg nga, ak yeneen mbir ci mel ne ay coton, xeet yooyu la ñuy ut def ko fa. Xam naa loolu du lu ñuy mën a wax
ci. Waaw, mais am na solo, ah, am na solo sëriñ bi. Xam naa man dama ciy desaat, ah, dama ciy desaat, ndax wax nga ko tey, loo gis rek mu am côté bi nga xam si wax naa ko baax na, waaye dina am beneen côté boo xam si tamit xëy na sofaan bi lay doon. Mais sëriñ bi, lii nga wax léegi nii ci gasi bi, dama gis ni da nga wax ni dafa am ay bis yoo xam si ci lañ koy ut ak yooyu. Même lii bu fekkee nit da koy utiliser, wax nga ni tamit kenn du ko sangoo mu tegloo. Tey yan danger, c'est-à-dire bu fekkee nit am na ko, yor ko te xamul ni mu ko war a utiliser, ak yan bis tamit ci la ko war a utiliser, wala chaque jour lay baax nga mën ko sangoo, wala am ay bis wala ay heure yoo xam si day laaj sangoo ko? Ndax yaa ko wax léegi sa biir wax, am na ay garab yoo xam si dafa am heure boo koy sangoo, am heure boo xam boo ko sangoo tamit du jariñ dara. Ndax moom gasi bi am na ko wala amu ko?
Waaw, gasi bi mooy li ma la wax léegi rek. Li muy bañ mooy tegaloo, moom nga koy sangoo bis yu tegaloo.
Mais amul bis bu tamit buñ ko taamu?
Déedéet, déedéet. Bis boo ko sangoo benn, da nga toogaat diir doo ko sangoo. Loolu daal danaa ko leeral itam. Nay am paaka, comme ko jox na am paaka, na am këriñ ngir seytaane bañ koo jéggi. Itam kenn du ko tibbee loxo, paaka lañ ko tibbee.
Am na solo ci leeral yooyu. Serigne Souhaïbou Mané moom la ñuy àndal ci Noxtatul Asrar. Serigne Souhaïbou Mané, ma fàttali leen adresse am, mi ngi nekk Apex 2 Yoff, ci hôtel bi ñuy wax Via Via. Serigne Souhaïbou Mané, ay numéro téléphone am mi ngi noonu ci suuf écran bi. Serigne bi, gannaaw bu xonk bi, dañuy dem nag ci bële ma gis tamit. Bële tamit bu verte la su ma juumul. Ak lan mooy sunguf bi ak moom tamit ban njariñ la am?
Waa bii pour seytaane moo ko tax a jóg.
Tur bi moom dañ koy denc.
Waaw, tur bi moom dañ koy denc, wax ko léegi. Waaw, ndeysaan. Moom comme seytaane lëmb ne dëkk bi tey, mu ngi dugg ci doomi adama bu ci nekk. Seytaane nag bu ñu ko waxee mooy rab dugg na ci, jinne dugg na ci. Mooy seytaane rek. Iblis ci cosaan jinne la woon, dégg nga, ndax liis ma ko jur jinne la, ndax wa maa xalaqtul jinn wa maa xalaqtul ins wal wa maa xalaqtul jinn wal ins illaa liya'buduni bi ko Alxuraan di wax, boo xoolee jinne la ñu ko wax. Binduma nit, jinne ak nit lu mooy ñu jaamu ma. Kon ñu déggee ci ne jinne moom la sunu borom njëkk a bind laata moo bind doomu aadama. Léegi ñoom nag mission bi nga xam ne Yàlla leen ko doon mission la ci àdduna, dañ koo faussé, dañ koo raté. Biñ ko ratee, sunu borom wax malaaka yi ne nañ leen dàq ci àdduna, fu ñu fi ne nañ leen dàq, ñu dàq leen. Bi ñëwee dàq leen nag, ñu tas, ñii dem ci suuf si, ci géej gi, ñi dem ci garab yi, ñi dem ci ñaay bi, fu ci nekk ñu wut fuñ porondoolu dugg fa. Malaaka yi nag bañ leen dàq, ci lañ fa fàtte seen ngone, seen doom mu tudd Liis, ñu jël ko yóbbu ko. Bi ñu ko yóbboo, sun borom mu ne yar leen ko te jàngal ko sabal, mu yar leen ko te jàngal ko tudd Yàlla. Ñu yar ko ci loolu, ñu yar ko ci loolu ba mu dem ba dëgër, majeur, mata jànku. Bi matee jànku nag, di yëg, di gis mbaax, loolu jigéen di faral di gis. Bu koy gis rek, mujj gi bu gisee malaaka yi, bu leen gisee di sàgganu, maanaam sàgganu seen kaw, mooy di wuññi ay awraam, malaaka yi di ko gis daan xam Wala ñuy faatu ci niñ ko mën a waxee, donte malaaka day du dee ci anam bi ñu koy mën a waxee, waaye ngir jàngale rek ñu wax muy xam daal, ñuy xam ci gàttal. Dégg nga, malaaka yi bi ñu sonnee ci loolu, ñu xibaar ko suñu borom. Suñu borom xamal leen ne leen saa buñ defatee loolu, yëkkati leen ci jumu sawara yi, sañ ko ci pëyam. Bi mu defatee loolu, ñu jël jumu sawara yi sañ ko ci pëyam, mu kepp, mu jële ci lor, mu jur doomam jooj di Ibnu Lis, nga xam ne turam dëgg Azazil la tuddoon. Dégg nga, boo gisee ñu ne Ibnu Lis mooy jàmbu gàntu, yaayam ci axlu jinne yi la bokkoon. Ñoom dañoo gàntoon, mooy mission Yàlla bi nanguñ ko accomplir. Itam mooy ba ko Yàlla waxee ne ko usjudu li Aadama, dégg nga, Alxuraan dañ ne fa sajadu ila Iblis, ñëpp dañoo sujjóot ba mu des moom, ba mu des doomi Lis ja, mooy Iblis, mooy seytaane. Moom nag moo meññ shayatin yi, maanaam ci moom lañ ballee tasaaroo, comme ni nga xam ne Adam alayhi salaam, ñun doomu aadama yi ci moom lañu ballee, ci moom lañ génnee. Dégg nga, Yàlla rëbb ko, dàq ko ci nguuram, nga xam ne moom ci la wax Yàlla na ko récompenser li nga xam ne liggéeyal na ko, ndax moom dama tëb kii bi sax pour temps bi bañ a dem, ndax ba ko yaayam ëmbee ba jur ko, Yàlla danewaat malaaka nañ ko yar te jàngal ko sabal. Biñ ko yaree te jàngal ko sabal tur Yàlla, mu dem ba mag, Yàlla jël ko jox pouvoir ci nguuram bi, mu jiite malaaka yépp, jiite nguur Yàlla bi. Bi mu ko jiitee ba Yàlla war a créer doomu aadama, moom mu xam ne bu ñu créer doomu aadama nguuram folle ko. Dégg nga, ci la Yàlla waxee loolu ma wax léegi ne su jota leen ban bi, ñëpp su jot ba mu des moom, ngir xamoon na ne bu sujjoot ak ñàkk sujjoot nguuram dana folleeku. Dégg nga, buñ ko dàqee nag ci la créer ay dégâts nag, muy yii xew tey. Ba mu dawee, bañ ko génnee ci nguuru Yàlla gi, ci la créer ay kuréelam. Moo tax ngay dégg ñi naan rab, ñi naan jinne, te lépp c'est la même famille.
Lépp Iblis moo leen njaboote.
Moo leen njaboote. Dégg nga, lépp Iblis moo leen njaboote, muy moo xam rab bi, moo xam jinne ji. Mu ngi mel ne nga ne kéwél ci àll bi, ne bëy ci taax yi, noonu la mel. Lépp c'est la même famille. Moo waral nag lii ñu génne ko pour baax ko nit ñi.
Muy daal sunguf boo xam si day jëm ci faj wala bokk, maanaam day aar ci wàllu Iblis ak njabootam wala seytaane daal.
Képp koo xam ne da ngaa daanu rab bay say, boo la ko foonee léeg-léeg nga jóg.
Ah, loolu day xam naa ne moom dana.
Ñu ne seytaane ko jàpp, mu ko foone leen léegi wala mu sangu ko, nga gis mu ne cocc jóg.
Ak jamono bi, sëriñ bi, xam nga fan yii yëpp bëri na loo xam si ci at yële passé ñi ngi ko doon nemmeeku ci réew mi, ay xale yoo xam ne si xëy na dañuy daanu ay rab wala ñu naan ay jinne fi nekk. Tey loolu tamit am nga loo xam si wax nga ko ci tamit mu am solo, parce que léegi jigéen ñi bu ñu xoolee seen comportement ñi ñuy def lépp, seytaane mën na leen a dugg. Tey lii nan lañ koy utiliser, garabu seytaane bi tey ku ko bëggoon bëgg ko am, nan la koy utiliser?
Waa, ku ko am da nga koy fon boo xëyee. Xam nga dañ ne seytaane comme jàppul doo tisoli bi, boo ko laalee da nga am na. Sama benn xaritu directeur, ab naar la ndeysaan, ba mu ñëwee sama kër moo jox ko yu mel noonu, jàppoon ko tombé dinañ ko kortoon, waaye dafa raxoon affaire seytaane. Bi ma ko joxee, li ma ko njëkk a wax mooy loolu, ma ne ko da nga tisoli de, da nga tisoli tisoli yu metti. Seytaane ku mu jàppul doo tisoli.
Seytaane.
Waaw.
Ku mu jàpp.
Ku mu jàppul doo tisoli, ku mu jàpp rek da nga tisoli. Dégg nga, ba mu ko defee, maanaam nee na ma ba mu egg këram doo ko tisoli tisoli tisoli, waaye dafa yëg ci jëmam ji loo xam ne ute nag na yaramam mi doon diisee. Dégg nga, ba nii ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne duñ jeex, ñoo xam ne xam nañ garab bi may wax.
Léegi ñu fàttali leen rek ñi ngi ci Nuxtatul Asrar ak Serigne Souhaïbou Mané, moom ngeen di ànd ak ñun ci émission bi nga xam ne si day am ci inforewmi.com. Serigne bi, am nga léegi tamit loo wax tey, am na loo xam si comme yow yaa ngi xam li nga xam si moo aju ci wàllu seytaane, ni nga ko leerale ci Iblis ak ba fi ñu toll nii. Tey ban message ngay jox surtout xale yi nga xam si dañoo toll ci àdduna, xëy na di nekk ci melakaan boo xam si seytaane da leen di gaaw a dugg? Tey boo amoon benn message boo leen di lancer, lan lay?
Waaw, xanaa ñu góorgóorlu te wattandiku col gu rafle gi, mooy di sol yoo xam ne seen cër yi yëpp day nekk ci biti, ak gerefaas yi ñu koy moytu.
Gerefaas.
Waaw, xeeti gerefaas yi daa jinnewe daal, moom affaire jinne la. Boo xoolee di nga gis faral di gis fas yi, léeg-léeg nga gis ay létt ci ñoom, ñu naan la jinne ko létt, seen karaw yi ni mu guddee noonu moo ñor jinne yi. Loolu da leen a neex, nga xam ne ñaare ku koy kii lu bari rek maanaam day yomb ñu duggante ak yow.
Comme cheveux naturel yi nga xam si day ñëw ba wàcc ci suuf.
Mu ngoog ak dox yenn heure yi, maanaam comme waxtu njolloor wala gannaaw timis wala guddi yi ñuy génn ci boîte yi yooyu, miine yooyu nga xam ne jotaay seytaane yi la, majalis si saxaawa la, jotaay yoo xam ne suñu borom gërëmu ko, yooyu dañ fa yomb ñëw ñoom.
Am na solo Serigne Souhaïbou Mané. Xam naa Maam Diarra Guèye mi ngi may wax ni waxtu wi mi ngi xëccu jëm ci jeex. Tey ñu doon waxtaane li nga xam si moom moo di maanaam garab yi ak sunguf yi nga xam ne si tey Serigne Souhaïbou Mané moom la ñu baaxee, bi nga xam si moom moo di gas yi ak bi nga xam si moom moo lay musal ci wàllu seytaane, mu nekk lu am solo. Serigne bi, xam naa waxtu wi xëccu na jëm ci jeex, ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi ñu doon seetaan ak ñi nga xam si tamit saa su ne ñi ngi rafetlu émission bi. Serigne bi, ci Nuxtatul Asrar di wax ni tamit incha Allah dinañ am benn émission spéciale boo xam si ñi nga xam si dañuy poser ay questions, mën nañu indi seen commentaire, poser questions yi ak Serigne Souhaïbou Mané. Dinañ am benn émission boo xam si dañuy ñëw leeral lépp ak émission bi nga xam si li ko tax a jóg mooy lu jëm ci wàllu lasraar. Serigne bi, ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi.
Xanaa Alioune dina gërëmaat beneen yoon, gërëm Soxna Jaara, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati leen ba seen télé bi di Infos Rewmi, Yàlla may ko ay maqaam yu kawe kawe boo ñëpp dékku ci alam bi yëpp la monde entier. Yàlla yàggalaat fi suñu xalifa bi Cheikh Sidi Mokhtar, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak njabootu Cheikhul Khadim gépp, ni ma koy ñaanee saa su nekk ak mboolem kilifa torox yi nekk Sénégal yëpp, Yàlla ñëpp am jàmm bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Mané, gërëm nañ la bu baax a baax, rafetlu ànd beeg inforewmi.com. Mbokk yi, yéen tamit ñi ngi leen di gërëm, di rafetlu seen ànd ak ñun, ni ngeen di toppee émission bi di Nuxtatul Asrar. Mboolem ñi koy seetaan ak ñi koy bàyyi xel yëpp, ñi ngi leen di gërëm. Bëgg nañ bu baax a baax ñi ñuy seetaane ci bitim réew tamit, jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Gërëm Maam Jaara Guèye, sama doomu baay bi nga xam ne si du ma wét ci émission bi, moom laa ciy àndal ci caméra bi. Waaye gërëm tamit Serigne Babacar Ndiaye ci montage beeg réalisation bi. Di leen joxaat dig daje incha Allah ci beneen Nuxtatul Asrar ak Serigne Souhaïbou Mané. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ba beneen.